Ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, People 24 ak seen leader TV. Ñu amati mbégte bu baax a baax, contentement di jàkkaarloo ak yéen, di leen ko defal comme ni leen koy defalee saa su ne. Waaye tey ñu ngi fii ci ginnaaw raay, place ki nga xamante ni mooy Omar Faye, leeral askan wi. Nee naa leen lu mu watut baaxut. Mu ngi fii ci ginnaaw raay ci tëli karo bi. Ñu ñëw nag fekk si fi ndaanaan, fas yéene waxtaan ak moom. Mooy kan? Onde le Fou. Gars yi namoon nañ ko. Mu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom ci meeru Pikine bu bees bi, nan la ko gisee ak li nga xamante ni am na Pikine lépp. Dinañ ci waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Onde le Fou. Mu ngi nag ci état boo xamante ni macha Allah, bañ ko gisee xam nañ ni kii war na am combat. La moo téye combat yi, loolu lépp dinañ ci waxtaan ak moom. Du def lu bàyyi ko mu nuyoo rek, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi, mu présenté leen place bi nga xamante ni fi leen ko fekk ak ci lan la ñuy yëngu, ak képp koo xamante ni bëgg nga fi ñëw, fan ngay jaar ba ñëw fi. Onde, nuyu naa la, ziar.
Waaw, ginnaaw baatu bismillah inna waali Yàlla, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari wayjur, waaye ñu ni ñaanal suñu yaay fi mu tëdd, Yàlla na suufu njar oyof ci kawam, ak bépp yaay bu mu fekki ak bépp yaay bu ko fekki. Suma lim national comme d'habitude lay Capo, Chérif Diène, Moussa Yandé, ah Abdou Sembène, Karbala borom Seras, Karbala borom une minute dans la marmite. Kar bu la jaayee yàpp, une minute lay def mu ñor. Ah waaw, moom ne numéro am nag 77 la 241 44 47.
Macha Allah.
Waaw, menuisier arminium bi may toog, ah Baye Demba, Modou Séri Moussou Jazz Buro, ak képp koo xam ne nii, ak Abdoulaat, képp koo xam ne nii mi ngi toog ci fi may fréquenté rek. Waaw, place bi ngeen di ñëw nii tamit, fi ngeen ma fekk, suma nit la, suma rak, mu yàgg a sonn ci man, te xam nga amul lenn loo xam ne nii mun nañ ko servir quoi.
Waaw.
Kon muy ñafe di ñafe ba toll fii nii, kon mënuñu lu dul dooleel ko. Dooleel ko bi nag mënul weesu ñu dagg ci suñu daraja darajaal ko. Waaw, ndax booy bu neex a darajaal la quoi. Moom mooy Omar Faye.
Waaw.
Omar Faye borom leeral askan bi. Numéro am 77 718 93 09, 718 93 09.
18 93 09.
Loolooy numéro Omar. Ah, mi ngi nekk waaw ci tali karo bi. Omar Faye borom leeral askan bi. Ah waaw, képp ku bëgg a watu rek.
Képp ku bëgg a watu daal.
Gis nga man yii nii ma def nii, sama bopp bi ni mel nii, damaa leeloon temps booy ay dupa, benn grand bu ñuy wax grand dupa moo nekk fii, moo ñu daan watee pañe ak lañ set. Xam nga boobu ginnaaw raay ñu ngi, xam nga mi ngi dëgër. Grand bi nekkoon fi moo ma xoos def yii yëpp, sama bopp bi yëpp dupa moo ko leelal quoi.
Moo ko leeral ne.
Waaw, mais ba Omar ñëwee, caaxaan jeex na, dëgg des.
Mais ba Omar Faye ñëwee moom, macha Allah.
Waaw, caaxaan jeex na, dëgg des. Léegi nag li ci des mooy képp ku bañ a leel rek del ñëw ci Omar. Ah waaw, day wat góor, day wat jigéen.
Macha am na solo, macha Allah.
Ah waaw.
Am na solo. Waaye Badou, du dugg ginnaaw raay ba dem te nuyuwuñ ki nga xamante ni mooy suñu xarit Zil, borom business service, di jaaykat iPhone bu mag, macha Allah, nekk foofu ca Colobane, centre commercial Sëñ Fallou. Képp ku bëgg ci iPhone yi rek da ngay jokkoo ak Zil, mu jox la ci yi nga xamante ni mooy yu baax yi. Onde, fu may ibbeeg yow mooy état bi, macha Allah. Onde, fu mu làqatu?
Waaw, comme d'habitude rek, parce que ñun entraînement, ñun ay sportif lañ quoi. Ñun làmb moom mooy suñu métier, bu ñu xamee moom moo tax. Lépp lu ñu defal làmb moom moo tax quoi. Te carte d'identité mbër doole. Waaw, mbër moom boo koy présenté doole la ñuy njëkk a xool ci moom. Waaw, ba pare daa am ñu topp suñu ginnaaw ñoo xam ne ñun ñoo leen di bégal.
Dëgg la.
Waaw, te suñu retour dafa war a def bombe quoi. Waaw, ñu am na ay nit ñu ñuy dooleel nag di jël seen xaalis di ko def ci yoon. Ku ci mel ni grand Pape Camara.
Macha Allah.
Grand Pape Camara ak waa port yëpp. Ñëpp a ngi ciy jàpp. Waaw, ay ñoom Latif, gaa yëpp a ngi ciy jàpp quoi. Xam nga di la dooleel. Kon yow li nga mën moom mooy heure bu ñu la gisee ngay cël quoi. Waaw, maa ngi nuyuwaale tamit sam benn copain, commandant Ndaw.
Macha Allah.
Commandant Ndaw moo nekk police su ginnaaw raay. Mu nekk commandant boo xam ne bu baax la, bu humble, bu yaru, bu mën a def ak gox bi mu nekkal la quoi. Commandant Ndaw, ñu ngi lay ñaanal yow Yàlla suñu borom, yow yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Am na solo.
Parce que man sama chemin daf ko metti quoi.
Amin. Ndeysaan.
Ku mu gis ñi la Onde kañ lay bëre, Onde dafa war a bëre. Xam nga te mënoon na fee ñëw ni daf fee ñëw rek pour mu liggéey wala dara, après mu dem yoonam. Waaw, maa ngi nuyu tamit madame Ly.
Am na solo, mais Onde, suñu émission bu ko def émission nuyoo tam.
Non mais madame Ly foog mu nuyu ko, mooy borom cere yi, madame Ly.
Di nga
Waaw, kooku suñ jabar la. Waaw, di nuyu Babacar Ly tamit ak waa 4-2 yëpp, maa ngi leen di nuyu.
ñëpp di nga nuyu ñëpp incha Allah.
Mu waaw,
Tey dama lay may temps bu yaatu booy tëj nga nuyu ku la neex, mais dama bëgg ñu ñëw ci entraîner te amoo combat.
sëñ Fall.
Loolu la lay def ci mbër?
Non metti, parce que mbër moom entraînement moo gën a metti sax làmb. Ndax làmb mën nga ñëw une minute mu jeex.
Mu jeex.
Waaw, làmb léegi buñ ko résumé yëpp Temps bi yëpp matul 3 heures de temps. Est-ce que comprendre nga?
Dëgg la.
Entraînement nag da nga ciy def ay 6 heures de temps. Boo xëyee di nga def 3 heures de temps. Boo moytuwul, boo añee ba pare defaat 3 heures de temps. Ngoon gi nga defaat 3 heures de temps. Kon bu fekkee ni làmb moo gën a nekk vite fait quoi. Kon de entraîné moom moo gën a métti quoi. Ñaareel ba mooy am nit ñoo xam ne nii dañ laa bëgg, yow la ñuy safoo, yow la ñuy sagoo. Xam nga fu ñu toog yow la ñuy wax pour nga bëree. Xam nga te sama genre yi, ñun ay mbëru amateur lañ, ay mbëru supporter lañ. Ñun kenn warul seetaan ñuy chômer.
Dëgg la.
Parce que ñun dañuy dundal làmb. Waaw, tey toll nañ foo xam ne ci àdduna kenn dootuñu présenté te kenn.
Dëgg la.
Waaw, mais am na yoo xam ne nii neexul neexul ci xol tamit quoi. Mais da nga koy muñ rek toog, ndax tey da ngay gis say supporter ba tey bàyyi wuñ, découragé wuñ.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais lan moo waral chômage bi? Ci Onde la, ci promoteur yi la, ci adversaire yi la, lan mooy problème?
Non, I don't know, I don't know, yeah, xaw ma kan la, xaw ma ci kan la, parce que man moom li ma war man maa ngi ci quoi. Li ma war man maa ngi ci quoi, maa ngi liggéey, maa ngi def lépp lu ma war a def quoi. Waaw.
Am na solo, mais promoteur yi ñu ngi lay contacter di leen proposer ay adversaire?
Waa, des fois ñu wax ma combat, des fois mu jubóog ñoom ci prix, des fois tamit ñu réeroo ci prix quoi. Waaw.
Macha Allah.
Gaynde day
Mais yi ñu lay adversaire yi ñu lay proposer, li nga bëgg la wala?
li ngay wax day génn fii de. Waa, des fois ñu ma bëgg la, des fois tamit du nekk ñi nga bëgg, des fois ay problème mu prix boole leen, des fois yaa ma gën a xam quoi. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais jamono ji, donte ay supporteru Onde bëgg nañ Onde bëre, ay nitu Onde bëgg nañ Onde bëre, mais ni ma gisee Onde dafa mel ni Onde moo leen gën a yàqamtee am combat.
Non, man looloo ma war parce que moom mooy suma liggéey. Te damaa war a am kër, am jabar, am doom, am ci oto yi gars yi di am. Te daaxuñu ma fomi. Waaw, gënuñu ma ñeme, daaxuñu ma xeex, daaxuñu ma bëre. Waaw, kon nag man looloo ma war quoi, mooy gën leen a yaakamti bés bi. Waaw, mais li ñu nekk da li ñu war daal ñun ñu ngi ci quoi, ba pare toog di xaar. Waaw.
Sa placement ci làmb jamono ji, Onde ñan la war a bëre?
Non, xam nga làmb dafa nekk loo xam ne nii man bëggatuma wax ay nañ ma jox diw. Ndax fii ngay wax nañ ma jox diw, mbëri dagg ko di ko estati naan Onde moo ma doon laaj. Xam nga li ma la wax? Mais comme tey ay Fils de Balla, comme Fils de Balla du bëreeg ay moroomam.
Fils de Balla Guédiawaye.
Waaw, non, mais Fils de Balla xam nga comme du bëreeg moroomam. Gora Sock moom nee nañ dafa gaañu. Waaw, man ñooñu ba ci Serigne Ndiaye 2 sax man bëgg naa.
Yii
Waaw, man lu mu gën a diis gën a baax.
Onde.
Yow lay wax ni
Waaw, non, man lu mu gën a diis gën a baax. Man naay caatu meer dëgër muso. Man ma demee bay xalaat góor ci làmb, barki Seydina Muhammad, ñu war ma tër rendi. Man pour man góor munu ma.
Onde da ngaa yëg sa bopp ci entraînement lan la?
Non, man damaa xam sama bopp, damaa xam qualité yi nekk ci man. Man dama bëri, mën a bëri, mën a xeex te ma defee mu ne.
on relation Liss Ndiago yim Ada Fass ñaari Pël Fass Tapha Mbeur Diop 2.
Non, lan mooy? Waaw, ñooñu ñëpp ay champion lañ. Mais ñooñu koo ci daan du yéeme. Ñooñu ku ma ci daan amul kenn kum lay yéem.
Tey ji boo daanoon Tapha Mbeur du yem kenn.
Non, buñ doon bëre maak moom doo jël sa xaalis di ko teg ci ñoom.
Ah,
Ñoom doo jël ci ñoom seen xaalis di leen ko ci.
Mais Naar Fall Siteu bu Ngor Onde le Fou.
Non, ñooñu yéemuñu ma. Ñooñu yéemu ñooñu man dama bëgg combat bu metti, combat der quoi.
yàgg Tapha Mbeur méttiwul.
Man ñi ma la cité laa la wax, ñooñu sax di wax la ci sama turu bopp. Man ñooñu sax gëm naa ni dañ naan ñoo mën Onde rek, mais maa leen mën, barki Seydina Mohamed. Man combat yooyu laa bëgg. Ay tey nga dee.
Mais la moo tax nga bëgg a dugg ci biir luur yi? Fils de Balla, Serigne Ndiaye, ay Goro Sock, ñooñu nga fi lim.
Waaw, mais c'est parce que man du ma lese, man luur la. Yow yaa ma yow lese nga ma jàppee.
Non, doole si moom
Man jàppewu ma sam bopp lese, man luur la. Man foofu laa war a bokk quoi.
dama lay mag mag.
Onde Talfa
Non, man foofu laa war a bokk quoi.
Abu Sefa nee na yàgg Talfa.
Abou Sefa bàyyi ko muy wax rek moom la, mais non, déggoo li ma la wax, man parcelle moom man maa ni leen buumu jaam gi bu ma fa duggee day dagg par la force.
Onde Talfa pourtant.
Damaa toog ni parcelle nañ tànn mbër mu leen neex ñu indi ko. Comme nee nañ waa Pikine duñ daan waa parcelle. Barki Serigne Saliou Mbacke nañ tànn mbër mu leen neex, am nañ promoteur, am nañ ay mbër mu duma daan.
Dafa mel ni parcelle di def Pikine metti na Onde.
Non, bu ma mettiwul du ma góor, parce que man doomu Pikine la. Benn damaa am ay jarbaat ak ay doom ak ay rakk ak ay dëkkandoo yoo xam ne Pikine la ñuy yeewoo. Ñooñ lu leen metti daf ma war a metti.
Dëgg la.
Mais man mbër mu dëkk parcelle moom bokkuma ci Pikinois yi muy daan ñi ñuy daan.
Cher.
Man mbër mu dëkk parcelle, barki Serigne Saliou, du ma daan.
Lan la, da nga xam seen sarax wala da nga xam seen secret wala dañu
Non, du loolu, man pire Pikinois laa. Man fu mbëru Pikine yi di jooyee damaa war a fomp seen rangooñ.
mbaa Petit Lo du jël la.
xoolal ki naan Petit Lo.
Ku ñu indi baax na, li ko dalee ci Modou Lo ba ci suuf, ñoom ku ñu indi baax na.
Te
Waaye daal man mbëru parcelle, barki Serigne Saliou Mbacke, du ma daan.
nga cee boole sëf tey nga cee boole sëf franc.
Kon yaay gañ baalu combat. Waaw.
Sauf kan amul exception, amul exception.
Sëf franc, est-ce que doo ko wax? Pikine bi ñuy waxat dañoo war a wax parcelle yëpp sëf franc.
Non, lu tax ñuy wax sauf Franc?
Voilà, dama mooy seen monsieur le maire.
Ah, li mu fi def maire Pikine.
Lan la fi def? Waaw, mais d'accord, mais loolu ba Eumeu Sène def na ko Géejawaay, Boy Niang def na ko Géejawaay.
Yeneen mbër yi def nañ ko ci yeneen dëkk yi, loolu ak làmb ñoo ànd.
Mais bii daa ëpp de.
Des fois benn non ëppul parce que jeexaguñ.
Am kay.
Ëppul parce que jeexaguñ.
Mais Tanor ñim daan.
Waaw, mais ñi mu daan des na, daj dëpp gaa ngi nii.
La ilaha.
Waaw.
Yaa mën ci Franc dara.
Franc 2011 toog nañ bokk plateau, mu ne naa ko may sens.
Ndeysaan. Ah.
Mu toog ma naa ko may sens boobu Pape Aline Mbaye moo ñu invité.
Ndeysaan Wolf.
Est-ce que comprendre nga? Daj dëpp gaa ngi nii.
Macha Allah.
Moom ñi muy daan ñëpp mën na leen daan, ñooñu mën nañ ko daan.
Non, moo leen man nag.
Mais man mënumaa daan.
Moo leen man.
Abou Sefa, yow say wax samay wax bul ci dugg.
Nee na ñu Franc daan ñëpp moo leen mën.
Abou Sefa li muy wax ak bu làmb ji jeexee li may waxaat du benn.
Moo leen man.
Xaw ma sëriñ la, xaw ma lan la moom ci wàllu boppam. Naar Fall, samay wax bul ci dugal Abou Sefa.
Abu ah daa sob de moom moo yor ay grain de sel di sànni.
Est-ce que mënu leen?
Non, kan moo ñu mën?
Jaxase na Pikine de.
Non, daa daan.
Sëlëm na grand bi, ñii ñu door leen ñu tëdd, ñii ñu xew leen ñu daan.
Xam nga daa daan. Mais loolu dëkkuwaay boo gis am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ci dëkkuwaay bi, loolu mënul ñàkk. Mais dama ne la man maay dog buumu jaam yi.
Mais ni Franc di def Pikine nan lay def ci yow?
Non, metti ma parce que nee naa la kaña Pikine sax bu dee bëre man moom laa war a faral parce que Pikine waa laa, man suma life yëpp Pikine laa ko defee. École 7 laa jàngee, yaroo talib bees, maa ngee ginnaaw raay. Kon man pur Pikine waa la. Waaw, mais tey bu ñu dee daan Pikine, waa Pikine tey mënumaa neex quoi, mënuma neex. Waaw, mais tamit sport la, ku xam sport da ngay xam ni sport lii mën naa nekk. Waaw.
Lan nga jàpp ni moo tax Franc nennu Pikine ba kuñ indi mu daan ko?
Waa xam nga Pikine moom fi mu toll nii nennu leen dafa yomb parce que chaque jour ma wax ko. Mais nit ñi dañ doon sikk ba comprendre nañ. Ndax Pikine dañoo yaakaar ni dañoo booloo te booloowaguñu ba tey. Waaw, dañoo yaakaar ni ñoom booloo nañ wala egg nañ, mais en fait des na quoi.
Des na.
Li des nag moom mooy xam nga lan, ñu ànd ci dëgg. Ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg. Parce que gis nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne ñi topp caméra yi di wax rek ñooñ la ñuy jàpp, ñooñ la ñuy favoriser. Pikine nag daa bëri ay waxkatu caméra yoo xam ne nii ñoom amuñu xam-xam. Ñoom dañuy yuuxu rek. Mais nante yi nekk ci seen biir ruq yu war a régler situation Pikine, mais ñoom ñemee ñu wax parce que bëgguñoo wax nit ñi sikk leen, bëgguñoo wax ñi ngi saaga leen, ku amul xam-xam di weranteeg yow wala dara.
Dëgg la.
Mais nante yooyu ñoo war a génn ci seen ruq. Barki alxuraan làmb day am ma daje ceeg nit mu wax ma loo xam ne nii man mii mbër sax xaw ma ko, ond mbër mi dafa ragal, mbër mi bu taxawee nii diw nii la koy daanee, bu taxawee diw nii la koy daanee.
Bu làmb ji amee nga gis ko.
Bu làmb ji amee ma gis ko te ñooñ duñ ay nekk ay mbër. Tey ma wax la benn affaire, maa ngi koy nuyu au passage sam benn grand Pape Sarr bi nga xam ne ni mi ngi dëkk Tali Bees. Da bi may bëreeg Ada Fass damaa dajeeg moom ñëw, mu ne ma koy bëreel, ma ne ko Ada Fass, mu ne ma xaw ma ko bu baax. Mu ne ma kaay ma ñëw ñu dem toog benn kër muy seetaan vidéo am YouTube. Barki alxuraan dafa dox rek dox. Mu ne ma bàyyil ba muy dox. Mu dox di ñëw rek mu ne ma fii la faible, fii la foore.
Macha Allah.
Boo jaaree fii da nga koy daan, mais boo jaaree fii doo ko daan. Te kooku du mbër, takkul ngemb, daan na ànd ak mbër yi nag. Ba pa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nga dajeeg nit mun la kii bëre bi muy bëree bëre xale la. Nii nga war a bëree ak nii ak nii ngay for. Di for di for di dajale. Boole koog li nga yor. Mais tey day am ñoo xam ne ñu am nañ xam-xam. Pikine waa mënta ñàkk xam-xam.
Déedéet.
Parce que Pikine boo fi fowee di nga fowee bëre, di nga fowee xeex, di nga fowee lépp. Eumeu Sène mi ñu daan bëri ki démb tey bu ma la dee wax li mu mënee yëpp da nga naan du dëgg. Eumeu mbër moo xam ne day féey, day tennis, day basket, day riij bi, day fecc, day tëgg sabar.
Bilaay.
Loolu yëpp bu dajee ci nit te bëri na ci Pikine waa yoo xam ne nii ci loolu la daje parce que Pikine dëkk la boo xam ne boo fi juddoo force nga fo. Force nga fo, force nga nekk góor, est-ce que comprendre nga?
Dëgg la.
Mais nag léegi média moo bëri ba ku nekk nekk waxkat, boo waxee rek ñu boo mënee yuuxu rek nit ñi ne yow yaa am xam-xam.
Ñu boole la ci.
Waaw, léegi boroom xam-xam yaa ngi ci ruq yi, mais nag boroom xam-xam yi dëkk biir Pikine nañu génn ñoom defar Pikine parce que dafa jot.
Voilà, loolu laa bëgg a wax, la mooy seen problème ba duñ génn.
Waaw, non, xam nga wax naa la ko mooy tey nit ki yow bu fekkee ni boo génnee wala nga dajale mbooloo ba pare après ñu saaga la, wala bu télé yi ñëwee wala yéen ngeen ñëw site internet yi ku nekk bëgg a feeñ. Xam nga li ma la wax te nit ki moom wutu ci dara, luy defar rek la ciy wut. Après moom day mujjee dem toogaat ci coin,
Dëgg la.
Mais Naar Fall, Pikine jamono ji ay mere ngemb lañu.
day toogaat ci coin.
Waaw.
Non, mer ngemb ba tey amu fi parce que Franc ku mu daan gàcce ngaalaama. Ama Baldé Franc moom moo ko mujjee daan. Kii waa d'accord yàgg na fee laal mbër mu tëdd.
Ama moom dañ ko laal mu dem.
Boy Niang kii moo ko daan Modou Lo, kenn du ne pourquoi pas.
Ay boo ñaan ba boo ñaane bu jëlee.
Ah, Eumeu Sène Franc mi ko daan kenn du ne pourquoi pas. Kon ñoom ay yaafus daanu ñu leen quoi. Xam nga lan moo ñu doon metti tey mbër yi nga xam ne nii ay yaafus lañ, ñoom buñ leen daanoon ñoom mooy loolu quoi, moo leen di metti quoi.
Moo leen di metti.
Mais tey donte defet neexul kenn, defet neexul kenn, kenn buggu ko. Mais tamit bu amee dañuy xam ni lii moom mooy yoon, moom moo war a am, am na. Après tamit dañoo war a defarwaat nekkaat benn ñoom.
Mais Pikine daal si crise jamono ji ñu toll ci làmb.
Non, yow lan nga tuddee crise?
Ah,
Ba lan nga tuddee crise? Pourtant boo yaa ngi bëre di daanu ñetti ñooñu kase, mais ñetti mbër yooyu kase ñooñu duñu làmb, nekkuñu làmb Pikine.
Non, mbëri mag ñoo daanu.
Tey am na ay yeneen année, yeneen révélation yi ñu nekk biir Pikine di bëre di daan.
C'est vrai.
Waaw, kon mais ñeneen ñi bu ñu daanoo rek ñu ni waa Pikine jeex nañ wala Pikine temps yi nangam kiiwuñu quoi, xooluñu fichier bi.
Lan nga jàpp ni moo ñàkkaloo Eumeu Sène combat am keroog digganteem ak Franc, ban heure?
Bu dëgg dee dëgg rek, doole mag ak xale, mag ak xale. Eumeu Sène li mu war a def yëpp def na ko, parce que gisoo ko ko jéppi, gisoo ko ko jéppi, mais mag la ak xale. Eumeu Sène xam na ni pour nga daan Franc foog nga duma ko, parce que borom doole foog nga duma ko. Franc daa ko te bëre Eumeu Sène. Waaw, te Franc tamit xam na ni moom fu mu jàpp Eumeu Sène làmb ji war na jeex. Mais Eumeu Sène tamit xam na ni Franc pour mu daan ko foog mu dóor ko mu daanu, wala mu jël coup perdu. Est-ce que comprendre nga? Efficace. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag looloo tax làmb ji sax moom mu demee noonu. Eumeu Sène boo gisee, parce que Eumeu Sène Franc daf ko fatt, daf ko fatt di dox ci kawam.
Waaw.
Léegi man loolu dama ciy jàngat ni Modou Lo ak Eumeu Sène bëre nañ ñaari yoon, te Modou Lo moo doon entraîner Franc, parce que man am na koo xam ne nee na ma gis na leen Lac Rose. Man dama ciy jàngat ni kon Modou Lo bu dee daan Eumeu Sène da koo xam,
Da koo xam.
Dëgg la,
da koo xam. Ndax coup perdu yi Eumeu Sène doon dóor, moom la doon dóor contre Modou Lo, Modou Lo di ko esquive. Kon bi mu ko dóoree Franc keroog daf koo esquive. Léegi moom laa lay wax ni la nante bi nit ki war a nekk.
Dëgg la.
Eumeu Sène keroog àndut ak ay nante, moom nante boppam la doon pour dem.
Ànd ak ay nan.
Ànd naag nag ñu ko ëmb, ñu yuuxu ñu def lépp.
dëgg la.
Mais bu fekkoon ni ànd naag ay nante, dinañ ko ni sa combat ak Modou Lo ci lii nii moo amoon wala nangam ak nangam. Parce que Eumeu Sène ñaari coup li làmb ji di bëri bëri ñaari coup a dal.
Dëgg la.
Eumeu Sène dóor na Franc remise ko. Looloo tax sax Eumeu Sène lu mu mënul keroog mu def ko mooy reculer. Moom dóor na benn coup Franc, Franc encaissé ko, R4 bi toj. Est-ce que comprendre nga? Te jekkatul. Mais tey jii bu fekkoon ne moom jàng na Franc wala ñi mu nekkal, parce que man kët yi doon wax dañ doon dem kër Eumeu Sène chaque jour, man ñooñu jaaxal nañ moo quoi.
Lan lañ fa jël.
Waa lan lañ fa jëlee ak lan lañ yokk ci moom? Parce que Eumeu Sène ni mu bëree keroog moom moo ko bëree quoi, mais amaatul keneen koo xam ne nii moom moo bëree noonu quoi. Waaw.
Macha Allah, mais est-ce que moment bu Franc gaañoo Eumeu Sène waruloon génn saako yi comme ni ko ñëpp waxee?
Bu fekkee gis na ko, bu fekkee gis na ko dafa waroon a génn saako yi. Est-ce que comprendre nga?
Dëgg la.
Bu fekkee gisu ko tamit munu ci dara, parce que ñu bëri ñu doon seetaan làmb ji, bi làmb ji jeexee la ñuy doog a xam ne Franc gaañu na. Franc moom ci wàllu boppam sax ak fi làmb ji tolloon ak degré bi mu tolloon mën na am yëgul ni moom gaañu na, parce que arbitre bi leen doon arbitre moom gisul lool.
Gaañu na, macha Allah.
Kon loolu neexut a gis.
Neexut a gis, macha Allah.
Waaw, mais nag li ñuy wax la rek, tey Eumeu Sène amul lu muy perte ci làmb, lépp indi na ko Pikine, lépp indi na ko Pikine. Waaw, lépp tamit def na ko ci carrière am, parce que koo xam ne nii da doon lekk mburoog suukar ak ndox, tey mu dem ba am ay immeuble, dem ay di dimbale ay nit, xeex ak làmb ni mu mettee. Làmb nga xam ni boo amulee jàppale yow mënoo ci génn. Est-ce que comprendre nga? Mu kooku jàmbaar la quoi. Est-ce que comprendre nga?
Macha Allah.
Bamba Thiam, Bamba Thiam, yow xam nga yow kii
Da ngeen xuloo ci biir émission bi.
Abu Bamba Thiam mi ngi jóge fële ñëw di yàq sa émission, te sa ennemi la, sa wujju la, Bantamba TV la nekk.
Waaw.
Bamba Thiam mi ngi bëgg a yàq sa émission.
Noonu lay def de, wax ci waay ondu.
Waaw. Ba ah lu ma leen yéen i kase la de yéen bu, mais Bamba Thiam daa bëgg a yàq sa émission.
Noonu la lay def de presse bi.
Waaw.
Mais tey Boy Niang day ñëw wala ñëwul?
Fu mu jëm?
Fu mu jëm?
Ci Franc.
Non, Boy Niang am na combat. Boy Niang Reug Reug, Boy Niang Reug Reug combat la. Xaaral après ñu tourné, xaaral après ñu tourné.
Pare na ba pare.
Boy Niang Reug Reug, Boy Niang Reug Reug combat la.
Pare na ba pare. Boy Niang Reug Reug.
Ñoom ñaar ñoo war a bëre.
Kañ ngeen di bàyyi Boy Niang Reug Reug ñoo war a bëre. Mais Franc dana woon bu ma paree ci Eumeu Sène ci Boy Niang laa jëm. Tey lu Boy Niang am ci Reug Reug, moo xam moo daan wala dañ koo daan, diggal nga ko mu bëreeg Franc.
Non, pourquoi pas Boy Niang bu mënta daan Franc na bàyyi. Waaw, bu mënta bëre Franc na bàyyi, bu mënta daan Franc na bàyyi.
Macha Allah.
Boy Niang bëri na ay combat yu gën a metti, bëri na ay combat yu gën a metti lool.
Macha Allah.
Ngi laay
Am na solo.
Mais individuel bi mu nekk lan la?
Mais waaw, fa laa bëggoon ñëw.
carrière solo.
Waaw, carrière solo bi
Waaw, lu tax?
Waaw, mais man carrière solo, carrière solo yàgg naa waa dund.
kañ lay jeex?
Man carrière solo moom bi ma ko dalee dund ak léegi yàgg na quoi.
On ban nekkul ci benn écurie jamono ji.
Non, man sama kii dekkil cosaan,
Am na ñu ne daa siis de.
Dekkil dekkil wala xam sa cosaan.
dekkil cosaan. Non, dekkil cosaan. Man sama waaw, man kese fa nekk gum fi mu toll nii.
Da nga am sa écurie bopp. Yàgg na fa ne. Koy kontaagal.
Latif laay kontaagal ak Abu ak Amar ak Karbala ak kii ak Bookar.
Ñooñ ay mbër lan, ñooñ da kenn xamu leen.
Non, ñooñu man soxlaa ba gars yi soxlaa ñu xam leen. Abu ñooñu laay kontaagal, ay Latif ak ñooñu, man ñooñu laay kontaag.
Sa waay ay commerçant la dajale di contact ak ñoom.
Waa ndokk ñooñu baax na, ñooñu baax na.
Ah, mais yéen defet bi dafa mel ne ah defet Eumeu Sène bi am gis nañ ci ay plainte am ci sax ñaa xarañ loog yooyu.
Waa ñaaxarañ loo, waa loolu mënut a ñàkk parce que waa ñaaxarañ loo, waaw non ci laa jëm parce que ci laa jëm.
Jaale ko, jaale ko. Waaw.
Waaw, parce que ñaaxarañ loo suñu non waaw, mais daf fee fekk dof.
Ab saytaane la kii. Waaw.
Dof nga xam ni seytaane kii moom Bamba Thiam moo koy kii. Naar nag tey laa gëm ni bëgg nga ma, bëggoo ma wax toj toj.
Déedéet, tey kay moom.
Cybercriminalité ngay bañ ñu woo ma.
Voilà, loolu laay bañ.
Waaw.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Ñaaxarañ loo ñu ngi koy jaale parce que nit tamit même bu fekkee ni sa nit la, bu xajam deewee sax yow war na laa metti quoi, ndax bakkan dafa foor.
Bilaay.
Yàlla moom ñu ngi ñaanal papaam jooju nekk suñu papa. Waaye Yàlla xare ko àjjana.
Amin.
Xam nga li ma la wax, li ci des waaw, xam nga nan la ko mag ñi di waxee, barke bi des ci seen loxo, affaire yooyu waaye ñu ngi koy ñaan parce que ñun ñàkk nañ suñu waajur, ñàkk nañ suñu yaay, ñàkk nañ suñu papa, kon xam nañ li ci ñàkk waajur quoi ak ni mu mettee.
Amin ndeysaan.
Waaw, mais Jomaay ak Sonko dañoo wax ba pare défendre seen bopp te défendre ñu population bi.
Songu na état ba nag.
Waaw non, te parce que Jomaay dafa toog ni, waaw Jomaay dafa toog ni ku saaga ci internet bi nañ la jàpp, mais ku saaga Jomaay ñu jàpp la, ku saaga Sonko ñu jàpp la, mais ku saaga keneen man gisu tant que porté woo plainte duñ la jàpp, te loolu waruñu koo xaar.
Nga ci songu na état ba nag. Waaw waaw. Ku saaga kenn.
Saaga bu génnee rek dañoo war a jëli kooku ni ko lu tax nga saaga, même ki ñu saaga bu porté wulee plainte dañoo war a jëli kooku, parce que loolu noonu xam nga influence boobu lan lay def. Léegi xale yi am 16 ans, même pas nga majeur da ngay am téléphone. Est-ce que comprendre nga? Te léegi dafa dem ba dafa mel ni saaga teraanga Sénégal daf cee bokk quoi, ndax koo waxal mu saaga.
Mu saaga.
Ñun ñii billaay wallaay taalaay, man benn yoon la sama yaay mës a dégg ma saaga, daf maa mere.
Ndeysaan. Oh.
Toog na ay une semaine yoo xam ni du ma ko nuyoo dama koy fay rek mu noppi.
Loolu yar bu njëkk ga.
Est-ce que comprendre nga? Léegi nag saaga la xale yi di fowee, saaga la kii di kii. Léegi nag yow yéen tamit ngeen nekk ay nit ñoo xam ne nii ku ci mel ne ay Abu Sefa, ku ci mel ne yow, ku ci mel ne Bamba Thiam, yéen ay jëli ñi nga xam ne nii ay saagakat lañ, ñu
Déedéet.
Man de bokk man ci laa bokk.
jël nit ñi di leen saaga. Ñoo xam ne nii defuñu leen dara, yow koo xam ne yow jotewul ak yow dara, yéen boo leen demee ngeen waral wax laaj làmb wala ngeen la war a laaj boroom xam-xam, doo leen ko def. Da ngeen di dem non ñaa xarañ laay waxee lépp, man kenn colonisé wu ma. Bamba Thiam bàyyi ma continuer sama émission, li ma war a wax laay wax. Waaw, est-ce que comprendre nga? Da ngeen di dem fekk benn nit koo xam ne nii ki mu war a waxal ngeen yéen Père Max Mbargane mi ngi fi. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Kii Pa bee mi ngi fi, Pa bi Père Bekaay Mbaye mi ngi fi, kii mi ngi fi, Père Ngagne Diagne, ñooñu ñëpp a ngi fi.
Waaw.
Boo demee ñu analyser la làmb waxal la ci kii, mais pourquoi pas doo leen jël? Mais da ngay fekk benn nit koo xam ne nii yow xamul ci làmb dara, dox na ba perte, taxawaalu na ba perte ci làmb, te làmb nekk porte boo xam ne nii moom buntu la mais amul kubéer, ku ñëw dugg, ku ñëw dugg.
Macha Allah.
Est-ce que comprendre nga? Léegi nag Baba Thiam bul yàq suñu émission, da ngaa soxor, yaa mujjee ñëw si kii moo tax ñu ngi wax ngay wax fii.
Bàyyi ko rek.
Yaa ngi dégg, làmb waroon na nekk porte boo xam ne nii ñi ciy dugg dañ leen di segg. Parce que ñaaxarañ loo bi muy ñëw ci làmb, bi muy delloo si waat ci làmb, dafa fekkoon mu ñëw pour showbiz.
Waaw.
Àndut ak Franc, àndut ak kii Liss Ndiago. Mais dafa ñëwoon parce que tey ma wax la leen, dama koy wax chaque jour ñu may reetaan, man leen réew mi Jomaay xamul nu muy doxee, Sonko xamul nu muy doxee. Xam nga ñen ñoo xam nu muy doxee? Ay ñoom Mame Ndiaye Savon, ay ñoom Ahmed Cissé, ay ñoom ñaaxarañ loo, parce que ñooñu daa am ay produits yu ñuy jaay, ñu ay aji maas ñoo xam ne dëkk bi di doxee, parce que heure bu ñu ko
Ñan la? Aji maas.
Ay aji maas lu fi indi, lu fi indi waxi aji maas,
bëggee yëngal, non ñooñu heure bu ñu bëggee yëngal dëkk bi.
Aji maas rek la nopp abu.
yaa fi indi waxi aji maas jëlal.
Déglu ma, aji maas da lay porter plainte de, te nee na moom cybercriminalité, nee na ku ko ñaan du may.
Am na solo.
Est-ce que comprendre nga? Léegi yow ñooñu dañoo xam ni dëkk bi di doxee. Ñooñu dañuy wax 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 daan ni la produit bi lii lay jar, lii lay jar, lii lay jar. Problème bu am ñu dugg ci. Ku feebar ñu ni dañ koy dimbali, profité waale jaay ci seen produit.
Bilaay.
Te sénégalais yi ñooñu la ñuy déglu. Da ngay toog léegi ci biir sénégalais yi ba jug doo dégg ñu wax la benn borom xam-xam li mu wax. Dégg nga li léegi nga li Adji Mass wax, dégg nga li diw ak diw xuloo nañ, yëg nga ni nangam. Série yi tamit ñëw, yeneen série télé yi gën a yàq town bi.
Man dama noonu sax leçon yi xale yi di jàng ci école bi, est-ce que duñ ko jox ñooñu ñu koy live pour xale yi di ko mën a jàpp?
Non, mais ñooñu lu ñu loolu la war a demee, noonu la war a demee, parce que ñooñu ñoom ñoo xam ni dëkk bi di doxee.
Waaw waaw.
Heure bu ñu bëggee yëngal town bi, yëngal town bi.
Yëngal ko bilaay.
Série yi tamit, série télévision yi ñu def booy yëpp ay caga.
E
Série yi ñëpp ay caga. Série ay porno rek lañ ciy joué.
Laalante direct rek lañ defagul ci série yi.
Asta.
Yàq non noonu la amee parce que moo ko waxee neneen duñ ma déglu te man dof laa. Isa comprendre nga? Mais dara bu amee da nga koy dénoncer pour xam ne lii am na. Mais série yoo xam ne nii ay bu ma la jàppee, bi ma la tëlee, bi ma la liyee, dañoo futteegoogul def bagu neen rek, mais ñu ngi joué porno.
Waaw. Waaw. Ñu ci yoon wi de.
Série yooyu boo ci seetaan, bu fekkee jigéen nga sa xel dem ci góor, bu dee góor nga sa xel dem ci jigéen.
Bilaay.
Kon loolu daa weesu porno. Porno pour lan la? Porno pour loolu la. Isa comprendre nga? Ñu gis ay xale yu ndaw di ko joué. Kon tey ñoo ñi ngi yàq town bi. Ñaaxarañ loolu li mu def erreur mënu koo weesu. Tey buñ ko tëjoon ñu sikk Eumeu Sène. Mais Eumeu Sène tamit dafa am ay njaboot. La bëri ngeen ba làmb ji jeex, am na yoo xam ne nii jaratul ñu ko wax. Mës ngaa dégg mbër mu yóbbu moroomu mbërëm cybercriminalité?
Macha Allah. Dégg gu ma ko de.
Amul, du am. Parce que ñun xam nañ ni ñoo bokk game bi. Bu ñu signantee, dégg naa fi mbër taxaw ak mbër moroomu signature am ni ko da ngaa ëmbal jabaru jàmbur.
Ay.
Est-ce que comprendre nga? Kii ni ko maa la fekk ngay nii nangam ak nangam, ñaari mbër saagante nañ.
Waaw.
Mais dañuy xam ni après lii sport bi la.
Làmb la.
Buñ daanantee ba pare dañuy yëkkatante fob ko wala keneen ki dem këram seeti ko.
Macha Allah.
Est-ce que comprendre nga? Léegi yow ku ci yoonam nekkul nga ni yow yaay waxal Pikine wala yaay waxal Géejawaay wala yaay waxal Parcelles, kan moo la ko fal?
Macha Allah.
Yow ñooñu boo leen dee waxal doo wuti, doo wut, doo leen waxal ci xel. Fexe xool population Pikine nan la ñuy def ba population bi changé. Xam nga li ma la wax? Xale yi muus jàng bi nangam ak nangam. Mais yow daal saaga rek ak tooñ ak ay jaxase nit.
Macha Allah. Am na solo. Saa ñu ngi
Mais Diomaye ak Sonko liggéeyuñu.
yii.
Liggéeyuñu. Bu ñu liggéeyoon dinañ liggéey ci loolu. Réew mi nit ñi nekk fi di saaga rek, di saaga nit ñi, ku nekk ku la ne.
Waaw. Ah, yaa leen waxal ban falu de.
Non, dëgg la, maa leen waxal bañ falu, mais dinaa leen waxaat dëgg bañ tëj ma.
Maa ngi màggal yi.
Ren safar yi xawute kii.
Non, dëkk bee neexul. Boo bëggee dégg dëgg.
On ngi ni safaru.
Barki sëy,
Bamba Thiam mi da daan safar chaque année, ren safarut.
barki sëy, wax naa la ko man suñu waa kër. Korité bii paase ceebu jën lañ togg.
Oh, ndax lan?
Barki alxuraanu karim, du caaxaan de.
Ah.
Jouru tabaski ci suba maa dem seeraas, ay xar yu jigéen yu ndaw lañ doon jaayee 100 000. Xar amul.
Dëgg la.
Te ñoom nit ñi ñemewuñu leen ko wax ñu saaga leen. Mais man sama papa dee na, sama yaay dee na, samay mag jànguñ. Ku ma saaga tamit doo ko doo man jànguma. Boo non, nañ def 112 heures, mais dëgg du rombe nopp.
Gars yi 72 heures la ñuy def sax.
Man maa leen fal, ñëw nga fii taxaw moo wax a wax a wax bay bëgg a dee.
Gars yi waxal leen.
Mais fi mu toll nii bu neex boo bëggee dégg dëgg, dëkk bi dafa dëgër.
Waaw këng.
Est-ce que comprendre nga? Ñi mais nguur gi fi nekkoon dañ daan def ay aide, dañ daan def ay aide di dimbale nit ñi.
Kalaasu kaabu gi loolu lañu bañ. Di dimbali waat. Billaay.
Mais léegi dimbal amatul, amatul.
Amatul.
Dëkk bi moom metti na. Barki Seydina Mohamed, dëkk bi metti na torop.
Sallallahu alayhi wa sallam. Trop.
Bu may wax man waxaluma sam bopp. Parce que man tey bu fekkee man rek la, man mën naa dund, maa ngi dund quoi, maa ngi lekk, maa ngi naan, yoruma kenn, man sam bopp rek laa yor.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga?
Macha Allah.
Li sa ginnaaw lan la?
Awra.
Awra.
Man garabu awra yi la sax sañoo ko fee jaay de.
Astafurlah. Da ngay jaay ci garab awra.
Non, kii Omar Faye borom leeral askan bi moo koy jaay quoi.
Waaw.
Garabu karaw la, bokkul nag ak garabu awra.
Karaw.
Omar Faye borom leeral askan bi mooy jaay produit bi. Produit bi pour boo amee leel la ba pare day sëqal karaw. Fépp foo ko diw fuy am karaw ci kaw ak ci suuf. Poqotaan ak fépp foo bëgg mu am karaw rek day am, day sax karaw.
Day am karaw. Day sax.
Kooku mooy Omar Faye borom leeral askan bi.
Macha Allah.
Am na yeneen buy wat tamit, fépp lay wat ci kaw ak ci suuf.
Am na solo.
Bu nekk ak piréem. Waaw, bu dee jigéen bu piréem, bu dee góor tamit bu piréem.
War a mën a wat. Am na solo. Mais Eumeu Sène Alioune Seye 2 ñu tëjee foofu. Eumeu Sène Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2 bi ñu ko waree may chance bëri na, yàgg na. Bi ñu ko waree may chance Alioune Seye 2 dafay yàgg parce que champion la, def na lu nekk ci làmb.
Bilaay.
Est-ce que comprendre nga? Fi mu nekk tamit du place am ci làmb. Alioune Seye 2 ba mu gëjee daanu yàgg na, mais kenn xamul lan mooy problème
Bilaay.
Daa amagul jabar moo tax.
bi. Non, Alioune Seye moom dafa feebar, wax naa ko ko stade keroog, man ak moom a ngi nekk. Ma ne ko Alioune, ñun ay waay lañ, yàgg nañ. Bu fekk yow am nga xaalis, am nga lépp, tukki nga fi, dem nga lépp, faye nga cachet bu riche, demal takki jabar. Bu fekkee da ngaa feebar tamit nga wax ñu ko balaa moo dërkiis.
Meneen avance Eumeu Sène la bëgg a taxee.
Non, Eumeu Sène moom ak ku mënti doon ci làmb dañoo war a may Alioune Seye 2 chance, loolu moom mooy yoon.
Macha Allah.
Waaw, parce que mérito na ko quoi, mérito na ko. Ñi ngi koy may chance yi ñu koy may, gënuñu ko mérito Alioune Seye, ndax Alioune Seye day mobiliser, day def lépp ci làmb.
Bilaay. Bilaay bilaay.
Man dama ko yéene quoi, vraiment.
Ndeysaan.
Nit ku baax la tamit, man musuma dégg ko Alioune Seye amal problème.
Déedéet.
Waaw, moom nit ku baax la. Mi ngi ci chemin bi, ñu ngi koy ñaanal jàmm tamit. Mais yéen ñi nga xam ne nii mais Alioune Seye Gris 2 sax combat la.
Modou Lo Sa Thiès. Alioune Seye.
Alioune Seye Gris Bordeaux combat la. Alioune Seye 2 Gris Bordeaux combat la.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Alioune Seye 2 nañ ko gestu quoi, na ko ñëpp gestu, may ko sens. Benn problème rek la am, mooy dafa ñàkk fayda, na takk jabar.
Macha Allah.
Kenn xameewu ko gel, kenn xameewu ko doom, xameewu ko dara, bu mu tuumaal mbëri. Problème boobu la am, bu weesoo boobu nit ku baax la.
Waaw, man moom man kii Bamba Thiam dégg nga mu naan man ma takk jabar. Man xel mu ma am bu ma takkee jabar laa bu ma yoree Waaw, aw ma xelu yor jabar.
Amoo xelu yor jabar.
Ndax man moom aw ma stratégie te dégg naa jabar stratégie moo ko yor. Feebaruma dara dalu ma nag quoi. Nice. Maa Karbala ànd nañ hôpital ba ñu xool ma. Essayé naa tamit ci jabaram. Mais nice quoi. Waaw, jabaru Karbala essayé naa ko.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Nice quoi, waaw, bég naa ci yow. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp tamit. Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu tamit waa 4-2 yëpp, waa 4-2. Waaw, Babacar Li, chéri madame Li. Waaw, ñu ngi lay bëggee. Di la wax cere yi. Waaw, mi ngi baax. Waa 4-2 ku ci mel ni Bëggay Caam Seck, ah. Waaw, Massamba Siibi, Ablaye Thiaw, ah, sama classe yooyu. Ñëpp ñu ngi leen di bëggee, ah. Waaw. Ñu ngi siyaar ñëpp tamit. Di bëggee ñëpp. Sam benn rakk ñu koy wax Maaram, Maaram bu marché Thiaroye, Maaram ba yoom iPhone yi. Maaram bi ma toogee ba léegi maa ngi koy doog a gërëm ci télé ak kii. Maaram lu ma ko wax mu defal mu ko jàpp ci. Ba pare barki Seydina Mohamed day toog ba mu yàgg mu envoyé ma xaalis ni ma Onde xam naa ni da ngaa sonn. Xaar ma envoyé la xaalis. Kon bu dul woon ay maaram dina metti torop. Maaram yow borom marché Thiaroye dundal yow sama rakk ji ñu ngi bëggee ñëpp.
Da ngay màggale.
Waa Ansu tamit damaa am benn pro ñu koy wax Ansu.
Da ngay màggale.
Waaw, kooku Ablaye laay ci man munoo man li ma bëgg a wax laay wax ba pare. Xam nga lan laa lay wax. Ansu Bamba Thiam du déglu. Xoola barki Seydina Bamba Thiam bul yàq sama émission. Ansu soxor am na. Ansu ah. Ansu na ko Pape Thiaw woo. Waaw, Pape Thiaw na woo Ansu parce que Waaw, non, daa mën a Sonko daa am doom buy fubal.
Woo doomu Sonko bi.
Sonko kenn du fi woowaat kennam doy na. Yaa ngi dégg, nañu woo Ansu. Ansu grand joueur la, mën na fubal, mën na dugal, mën na def lépp. Waaw, ñu ngi koy béggee tamit, kookoy suñu pro. Est-ce que comprendre nga? Waaw, ak Mbay Ndaw, Mbay Ndaw suma rak, suma doom, suma xarit. Bu ma amee paas dinaa màggali.
Boo amee paas.
Bu ma amee paas.
Mu toll ni yow.
Mënumaa dox ba fii ba Tuuba.
Mais nawetaan Pikine mi ngi daw.
Lu ma ci xam.
Géejawaay de mënuñoo fexe ba football benn match.
Lu tax xanaa da ngeen di xeex seen biir?
Xeexuñu de, stade ba lañ mënta jot.
Ah, mais lu tax yéen a far Ahmed Aïdara? Mais man xam nga lan moo ma jaaxal ci Géejawaay? Géejawaay ah, tali boo fa jaaree day mel ni amul meer. Barki Seydina Muhammad, rang-rang yi nekkoon ci àll ba sax moo gën tali bi.
Gis nga loolu.
Man loolu daf ma metti. Da nga fay jaar di romb di dem rek. Xam nga Géejawaay armeel yi ubbi nañ ko.
Déet.
Armeelu Barki Seydina Muhammad boo leen ñu tooñatee di fubal ak AS Pikine di dof dof wala ngeen di bërëg mbëru Pikine doo leen fi suuleetee.
Pikine la ñuy suul ba tey.
Ku dee duñ ko fi suul. Bay boo ngeen Ñun suñu armée la ngi nii dafa fees.
Mi fa leen koy yóbbu.
Xam nga lan moo tax ubbeeguñ ko ba tey? Suñu kii bi ba tey lu tax ubbeeguñ ko? Suñu armée li. Barki Seydina Muhammad kenn nangu ta dee pour ñu njëkk la faa suul.
Am na solo.
Léegi nag ñun suñu armeel yooyu du ñu nangu mu fees. Mais yéen a feesal ndekete armeelu Pikine yi. Ahmed Aïdara dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi nga ubbi armeelu Géejawaay yi, nga defal tadi Géejawaay yi. Foofu ni muy taawee dafa ëpp ah. Gazon yi.
Booy Ahmed Pelouse lan koy wax, Ahmed Pelouse.
Non, Ahmed moom yéen a ko fal. Yéen a ko fal. Waaw, yéen a ko fal. Loo leen ci góobee gar ko. Loolu sax moom garaaw. Mais na leen dimbali, defalal leen tali bi, ubbil leen seen armeel yi. Ndax ñun suñu armeel yee, ku dëkkul Pikine duñ la fa suul. Waaw.
Jaajëf.
Jaajëf naar.